Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Productions.
Kantay waaw. Ay waay, xoolal ma lii. Ay nga ne ay waay, xale yaa ngi noonu. Waaw, arrière na tuuti. Xale yaa ngi noonu, xale yu Jóob yaa ngoog, waa kër xale yaa ngi noonu, xale yaa ngi xale ah. Waa xale leen, waa taxaw leen xale. Mais xale yaa ngi noonu, xale yu Jóob yaa ngi noonu, waa kër Jóob yaa ngi xale yi. Waaw, defal ndànk. Waaw, bëggeel. Waaw, xale yaa ngi noonu, xale yaa ngi noonu, xale yëmbal yaa ngoog, xale yi benn barak, xale yi tali bu xonq, xale yaa ngi noonu. Def leen ndànk, def leen ndànk yu xale yaa ngi noonu. Yaa ngi préparé diggante ki nga xamante mooy Jóob, nga war ko yóbbu mu dem fi nga xamante ni mooy jam ñaajo, jàkkaarloog Liss Ndiago. Loo siy wax?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di jullit si yéen bi sang-sang yi, di bëggee suñu waay waajur, di bëggee suñu làquwaay, suñu wéeruwaay, maam Thierno borom daaru. Yaa ngi dégg? Avant tout ñu ngi, waaw, ñu ngi félicité Sigil si ndam rëy bu mu jóge, di ko ñaanal Yàlla ndam li jikko. Xam nga Sigil ñu ngi koy remercier bu baax, di ko félicité, di ko ñaanal ndam li jikko, di ñaanal suñuy deret, suñuy njaboot, suñuy waa kër, muy Arafat ak bébé Talfa, di leen ñaanal Yàlla suñu borom defaral leen sutura.
Xale yi soo ñu ngi jox ne Alpha Ada Fass namu nan la.
Waaw, loolu nammeel la rek, dee ñu jooy la, tukki ñu namm la. Xam nga li ma la comme noonu, xol bu naaj sax moo ko mën. Waaw, ñoom dañoo xas ba bokk si ñun, bokk si xolu jàmbaar yi, moo waral tamit bu demee nii gisuñ leen, xel yëpp day nekk si ñoom. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla defal leen sutura. Waaw, di ñaan tamit signature bi tey jii, Yàlla suñu borom def sutura, ñun ñëpp dem si jàmm, ñëw si jàmm. Ñu ngi woo ñëpp si fair play, xam nga.
Mais est-ce que xam nga ki ngeen di dajal, Liss Ndiago, ñu ne Siteu moo ko war a yóbbu?
Waaw, Siteu moo koy yóbbu. Siteu Diop raxam la, Liss raxam la. Waaw, ginnaaw bi Diop nekkee raxam, xam nga Liss nekk raxam ba pare, Diop tamit raxu Liss la comme noonu. Liss bëriwul ak morom, raxam lay bëre. Waaw, morom Laurent lay bëre, Diop de morom Laurent. Liss tamit bu ñëwee na ko jox cëru mag rek, Diop delloo ko cëru raxam. Noonu la si kàttan Yàlla.
Mais yow daal jàmm ngay woote, la paix.
Waaw, jàmm la ñu woote rek. Affaire tamit bu lépp weesoo, ñu nag waa jàmm duñu ay noonu. Làmb rek mënul weesu làmb. Tey bu dee lu waay gàtt dégg-dégg war a mën a sóoraale li xew kër Pokola bu yàggul dara, di ko jaar waale yaa am suñu bu baax a baax a baax. Waaw, nga xam ne tey njabootu yàmb yëpp ñu ngi foon, loolu day wane ne ñun ñëpp ay deret lañ. Xaalis moo ñu boot rek, liggéey ak ku nekk teral sa waajur, mais du ñuy ennemi. Làmb la rek, mënul weesu làmb.
Mais ana monument Diop, turandoo bi, ana mu turandoo bi?
Waaw, Diop de instant yi moom fa sunguf nekk ren nekk mu koy wëri ji. Vraiment instant yi sunguf ak ren rek lay wër. Vraiment Diop, waaw, noonu demee, mu ngi si làmb bu baax a baax a baax a baax, noonu demee.
Ki nga xamante ne mooy borom soow mi daal, fi mu toll nii daal, fi mu toll fi mu jëm nii daal, macha Allah.
Waaw, borom soow mi pare na instant yi, waxtu bi la ñuy xaar rek, dox ko wax ko, Yàlla suñu borom suturaal ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm.
Ana nag yi?
Waaw, nag yi fi, soow meeg fi, tekki nañ nag yëpp. Tekki nañ nag yëpp, waaw, noonu demee taw fi.
Kii.
Raaya bu bees am na de, dégg naa yow lañ fal li nga xamante ne mooy capitaine Yëmbal. Yaa bëgg Yëmbal nag.
Man Yëmbal fi laa juddoo, suñu waa kër yëpp ay caare lañ juddoo, ñii Pikine. Man maa juddoo Yëmbal. Ñaanal sama yaay gudd fan, fekk sama njëriñ bak Serigne Touba. Mais lii buñ ma ko falee, dama ko mérito. Man muusu Yëmbal sax buy bëri ji dama koy gunge, ndax deret ma sonal. Ni ku ne si àll bi am nga fay xarit, mais bu Yëmbal soxlaa dañuy bàyyi lépp gunge waa Yëmbal. Te suñuy xarit duñ ñu bañal loolu, ndax bu doon ñoom ñuy bëree, ñun dañuy demalante, mais ku nekk da ngay toog sa koñ ba làmb ji jeex.
Dëkk bee ko wax de, nee na yaay capitaine bi de.
Diop moo fal loolu, xolam moo baax rek. Mu gis démb ni ma taxawoo Sigil, te yéen ndax ma bëgg leen, da ngeen di taxawoo sama ñaari raq yi, Ada Fass ak Bébé Talfa, ndax Poutine wér na, Cité 205 wér na, Sigil wér na, Bolo wér na, Bib Diop 95 wér na, man yéen wér ngeen. Kon Yàlla na ñëwaat si jàmm si daraja Ndiol Makha. Yàlla na Yàlla sàmm.
Mais njool mi day génn tey de.
Laay lay la, xam nga lu ma sas? Na xale yi solo ba jekk, sol lu rafet, non violence, ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm, ndax ñëpp ay doomu réew mi lañ. Moo tax ma génne vert jaune rouge bi. Vert jaune rouge
Vert jaune rouge la laal tey.
Ndax benn deret bi la quoi. Te imagine Yëmbal nu mu toll. Diop xool ma si ne ma déranger, yow yaay capitaine u Yëmbal, ndax ginaaru Yëmbal buy bëre sax da ngay dem. Noonu la ma ko waxee démb.
Déranger ko, yëngalal ko.
Bak Serigne Saliou Mbacké gunge ko, indiwaat ko. Di la ñaanal jàmm, yaa baax bébé. Ku ragal nga toog sa randale yaay.
Mais maa bëgg sama yaay.
Maa bëgg sama yaay, mais bébé.